Salaamaaleykum, cher public. Salaamaaleykum. Ah voilà, c'est ça. Tey nag li tax ma invité leen fii, li mooy studio d'enregistrement. Dama bëgg ñu def beneen délire, ndax dañuy tàmm di tëju ci studio yi bu ñuy liggéey sunu ay projet. Mais tey nag ma ne pourquoi pas su may liggéey ma invité sumay fans nga xamante ne Yàlla daf ma booleeg yéen, mu doon lu yàgg lool, ngeen nekk nag ñu dégg fans Momo Dieng yi dañu dégg. Ma ne pourquoi pas ma invité leen ñu defandoo benn projet boo xam ne nag balaa cee sénégalais yi jot ak àdduna, yéen a koy njëkk a découvrir. J'espère que lu bees lay doon, yéen nag yéenay apprécier. Bu neexee ci yéen laa koy xamee balaa muy génne. Est-ce que pare ngeen? Ndobin Groove.
Waaw, ma sant Njaay nga sant Jóob, sama kal nga bu ñu kenn boole. Waaw, ma sant Njaay nga sant Jóob, sama kal nga bu ñu kenn boole. Ni soo santi Faal boole ki maa nga naan dama lay xàmmee, maa nga sant ñing baalong suñu daje ci ndaje dañuy kàllante jëm jàllo jaaje fal ma sama ndeene aji siini fal maam sama kal nga bu ñu kenn boole. Waaw, ma sant Njaay nga sant Jóob, sama kal nga bu ñu kenn boole. Waaw, ma sant fii nga sant Ngom, ani séeréer yi bu leen kenn boole. Juufa ñoxo baay sama séeréer bi. Waaw, ma sant ba nga sant soppulu jéeri, ani tukuleer yee bu leen kenn boole. Ni tooroodo yi ni soo santi Faal boole kii maa nga naan dama lay xàmmee, maa nga sant ñing baanong suñu daje ci ndaje dañuy kàllante jëm jaalo jaaje fal ma sama ndeer aji soodo fal maam sama kal nga bu ñu kenn boole. Waaw, sama kal nga bu ñu kenn boole. Li ma gis ci réewum Sénégal gisuma ko minum réewoo ma way. Su duggee ci kër la ñu njëkk a def may la ndox nga naan, tegal la ca njarum soowo ataaya nga naan ci teraanga Sénégal gi.
Wuy mbayaay ni mbay si mbay, wuy mbayaay mbay ni mbay si mbay, wuy mbayaay Xalifa yaay Daba Njaay Babakar Sadiq Bay. Waaw waaw, teranga Sénégal la fekk baaxee, Ibrahima Ndour man de xam naa ko.
Suñu réewum Sénégal gi ñu ñoo ko moom. Ki sant Gueye, ki sant Seck, ay kan lañu ci Sénégal. Ibou Mbaye.
Ni am na ay nit yoo xam ne suñu jàppee duñu bàyyee, lu jamono gën a sore seen mbëggeel di gën a sincère. Man wóolu naa leen, soppe yi bëgg naa leen. Mayuma leen wurus, mayuma leen xaalis, faalew leen or ak i jama. Lu jamono gën a sore seen mbëggeel di gën a sincère. Man wóolu naa leen, soppe yi bëgg naa leen. Mayuma la nag, mayuma la meew sax,